Benn carte à jouer muy Cour suprême li mu war a prononcé wu le 18 septembre, am nga ci yaakaar?
Du Barthélémy Dias en soi moo am solo. Du nit ñi, maanaam yoon, justice.
Wax yoon, waaw.
Yoon moo am, principe yi moo am solo. Lan la Cour suprême nar a wax? Wax dëgg Yàlla, xaw ma ko. Est-ce que am naa yaakaar? C'est la foi qui déplace les montagnes. Maanaam nitu yaakaar laa. Yaakaaruma woon ne vote bi keroog dina demee ni mu demee. Demee ni mu demee taxul ma découragé. Yaakaaruma woon ne sama gars yi ak ni ñu këfee réew mi ak ni ñu jëfee dañ leen dénk réew mi. Dénk nañ leen ko, taxul ma désespéré. Yaa ngi ma koy tuddal sànq ne yaa ngi continuer dox. Yaakaar naa le 18 septembre que justice dina wax loo xam ne dina conforme ak li may xaar. Bu ko waxulee, du ma tayal, du ma toxi, damay continuer rek ne xam ne addina mu ngi suñu kanam.
Mais monsieur le ministre, est-ce que gêné woo ba ñu ne ba nga déggee ñuy naan waa Benno Bokk Yaakaar ñoo votel Abass Fall? Est-ce que gêné woo, tout en sachant que ne yéen li ngeen def ci Benno mi ngi fi tege lu am solo la? Est-ce que ba nga déggee loolu mbir mi xawut a gênant?
Du gêné. Est-ce que naqadiwu la? Boo ma ko laajoon, man la ah kay, naqadi na ma. Bu fekkee ne ñoom la mbala ñeneen. Waaye nag egg naa foo xam ne xaw naa xaw a yeewu tuuti. Ndax jaar-jaar ak jàng ak fekke ak jëfante, xam na xaw naa yeewu ci doomu aadama. Doomu aadama lu yéeme la. Mohamed, lu yéeme la. Am na ci ñoo xam ne wax dëgg Yàlla, boo leen gisee rek di nga xeeb sa bopp. Am na ci ñoo xam ne tam boo gisee nga seet seetaan di nga xam ne wax dëgg Yàlla mooy loolu. Donc doomu aadama moom mooy doomu aadama rek. Waaye nag li am gënul ci Sénégal pour man. Maanaam lisibilité dafa baax.
C'est ça.
Sàmm sa, maanaam sa kóllëre dafa baax. Sàmm sa kàddu dafa baax. Xaw xam nga nag munoo def leneen lu dul waxtaan ak ñi ñu wax la. Mais mënoo leen topp ba ci bañ gàcce ba. Nga jël xob bi.
Mënoo ci dara.
Jël leen ko dugal. Waaye nag loolu ñu def, ku ko mën sa def tam xam nga li nga def. Ki nga waxantee ba egg foofu xam na lim la wax, naka la nar a xoole nag. C'est aussi ça, naka la ki ñi gagné. Naka la ñuy xoole ñooñu nga xam ne ay wàllu yaan lañu. Ensuite nag le grand juge.
Buur bu màgg bi.
Waaw, kooku tam mu ngi fi.
Alors bëggoon naa am sa xalaat, sa njàngat, sa lecture par rapport ak rapport bi régime bu yees wi am ak la justice, nos magistrats. Et puis bu ci mujj mooy la déclaration de la deuxième personnalité de l'État, de surcroît le président de l'Assemblée nationale, El Malick Ndiaye, qui dit que bëri na ci ay décisions yoo xam ne justice mi ngi koy jël du leen favorable. Moo tax bu ñu ci yeggee ñoom, bu ñu rëddee ñu effacé, ñoom ñu rëddaat ñu effacé, ñoom dinañ effacé ba pare rëddaat effacé. Baatu effacé boobu ñëwoon na, moo tax saa mu def ma ay ree. Alors est-ce que loolu war nañ ko yëkkati ni ay kaddu en tant que yow li ngay incarné ni président de l'Assemblée nationale ci sunu justice bi nga xam ne ñun ñëpp buñ jaaxle ci moom la ñu jëm?
Gis nga li ñu naan république dafa am ay poutre maîtresse ci côté, ay poutre mooy ay ban, ay barab yu dëgër.
Ay keno.
Ay keno yoo xam ne ñoom ñoo yor li ñu naan république. Gis nga keno yooyu, boo leen goree, nga gor leen ñoom ñëpp, yëf yi day màbb sa kaw lay dal te kenn du ci rëcc. Du caagi ne ki atte li mu atte neexu ma ne atte dañ ko fi war a jële. Mbaa boog defen ba nga xam ne atte ku nekk day naan amatul solo, amul. Xam nga lan la mën a jur? Mooy bu ñu demee ba nga xam ne amatuñu justice, gëmatuñu justice, décrédibilité dem justice, mooy ku nekk si ñu ne acca léegi man maay justice, bu ci xaw mooy am te kenn du ci rëcc.
Oui, ku nekk
On va retourner à la loi de la jungle. Am na ay ponk, du justice rek. Gis nga yéen ñii, bëgg leen, bañ leen, contre leen, yéen taskatu xabaar, journalistes yi, ñu bàyyi leen ngeen nekk fi di wax loo xam ne man Samba du ma neex tey ngeen dal ci man wax ma loo xam ne ñu bàyyi leen. Pourquoi? Parce que yéenay waxukaay bi, yéenay may peut-être ñu bëree bëri indi seeni xalaat, yéenay fexe ba xol yi giif. Gis nga ñooñu boo leen njattee, ni ñu njatt bi am ba nga xam ne amatuñu, yeneen pexe day am. Ku jégi da nga leen di war a wekk, ndax ku jëtee Gouverner suba.
Moom mooy gouverner.
Te ensuite loolu moo lay may sax équilibre nga dem. Gis nga li gën a bon ci doomu aadama, Mohamed, mooy ñu di la tàccu, di la bravo, di la wax ne bu asamaan doon wadd sax da nga koy capté, mën nga yaa gën ñëpp. Jay jayaat, gëm la loolu amoon, wax la loo xam ne du loolu. Loolu moo gën a bon. Mën nga yaakaar ne bu kujjee amee, peut-être que li ñuy wax yëpp dañu nekk opposition, mais peut-être que am na loo xam ne war nga ci bàyyi.
Dañu war a wegante, joxante cër.
Ku Ku jégi, magistrature bi, presse bi, n'est-ce pas, yeneen yu mel noonu yëpp, da nga war a respecter loolu.
Ku ci nekk jouer son rôle.
Léegi nag ñi nga xam ne Yàlla dénk nañ leen Lenge yi nga xam ne ñoom ñooy personnalité de premier plan. Li war ñëpp, ñoom la gën a war à titre principal. Man day, Mohamed, nekk naa Assemblée nationale lu xaw a yàgg tuuti, nekkoon chargé des relations avec les institutions, te tam dama fa doon sax garab. Nekk naa fa ak ki ñuy naan Moustapha Niasse lu yàgg a yàgg. Bi Moustapha Niasse fegalee itam, ki ñëw, nekk naa ak moom lu yàgg a yàgg. Am na lu ma fa gis, am na lu ma gis en termes de tenue et d'élégance républicaine. Loolu nag daf ñu war ñun ñëpp, même bu ñu nekkulee ay président de l'Assemblée nationale, mais nag dafa war ñëpp. Pourquoi? Parce que encore une fois, nit ñi, plus ñu lay responsabiliser, plus nga am war a am exigence, n'est-ce pas, de nga irréprochabilité. Maanaam bu ñu la jiitalee, jàppal na yow da nga war a nekk royukaay. Li nga xam ne yow boo ko waxee, bu ko keneen waxee mu metti la, nga la bu ko wax.
Waroo ko wax.
Bu ko def. Donc am na yu fi fes jëm ci magistrature bi. Président de la République waxoon na fi ne dañu war a gën a exercer pression. Premier ministre nee na am na ñoo xam ne dañ leen a jënd ak yu mel noonu. C'est pénalité magistrat yooyu. Barke démb nee nga yaa ko fàttali nii. Président de l'Assemblée ne nañu effacer magistrature. Loolu lépp, son bi muy joxe du son bu baax.
Baaxul, très bien, loolu leer na. Alors, mais monsieur le ministre, les arrestations tous azimuts, nga xam ne délit d'opinion lu ci ëpp, ñun moom saa yu ñu xëyee teggi nat ñun média beeg chroniqueur ak journalistes yi, waroon nañu toll fii ci démocratie bu mel ni Sénégal?
Ak xeex bi ñu xeex yëpp pour egg fii. Ak promesse yu rëy yi ñu rek dig yëpp.
Quand même.
Ak li ñu fi wax yëpp. Yokk liberté yi. Sàmm sañ-sañ yeeg yooyu. Jàmbat ne dañu téye ay nit ak yooyu. Téewuñ ñi ndax dañu toj ay Auchan, jël lu ñu moomul.
C'est bien de le
Téewuñ leen ndax dañu taal université. Téewuñ leen ndax dañu song ay caserne police ak yu mel noonu. Téewuñ leen ndax dañu taal mairie. Mais dañ leen ne ñëw nañ ci benn tasawar xawaar wax li ñu xalaat. Est-ce que waroon nañ toll fii? Jàpp naa ne bon, Yàlla moom li war lay def. Mais ñun dey jàpp naa ne li ñu doon seen tudd loolu. Te plutôt ñuy teggi suñu tànk ci loolu, mieux ce sera. Nga yaakaar ne sànq tudd nañ ko, Mohamed, maag yow. Nous ne sommes pas seuls au monde. Maanaam nañ jàpp ne lépp li ñuy def fii du yëfu biiru kaw rek. Tey jii àddina daanaka benn vitrine la rek. Donc am na nooy gàkkale sa kan xar kanamu réew, day tax nit ñi di gën la gën a woon gannaaw. Sénégal comme musul demee nen ni, mais am na yu mu doon bàkkoo, mu may ko valeur ajoutée, di ko xëccal lu bari bari.
Absolument.
Waaw, léegi nag loolu boo ko bëggee perte, ànd ak yeneen yi nga perte yëpp, fan nga jëm? Donc agression liberté yooyu, non seulement reniement la, mais tam jàpp naa ne réer bu rëy la. Réer bu rëy la.
C'est très important. Alors ñu bàyyi ko xel, ñu wax ci situation des médias, parce que boobu ba léegi yaa ngi ciy jël exemple, et je rappelle que ne Sénégalais yi mun nañ ko bañ a yëg, mais man témoin naa ci ku ci mel ni PIT def na ab wërngël muy tournée yu am solo ci évidemment médias yi, di s'enquérir de leur situation déjà financière, et loolu lu am solo la. Ñu ngi koy xaar ci parti politique yëpp, parce que les entreprises de presse ñu ngi dund lu metti. Ñenn ñi ñu ngi tëj, ñenn ñi am nañu ay arriérés de salaire, ñenn ñi ay retard de salaire. Alors lan moo tax ngeen toog jël initiative ne il faut que ñu def tournée ci entreprise de presse yi, xool seen situation? C'était quoi le but?
Waaw, ma joyanti d'abord, du PIT, PIT ci biir Confédération pour la démocratie et le socialisme, CDS.
Oui, c'est
Ñun ñoo ànd, ndax yéene bi foofu mooy gën a lënkaloo ñun kuréelu maanaam gauche bi.
Gauche bi, oui.
Ñun ñoo jàpp ne wax dëgg Yàlla, situation presse bi nekk na situation bu yéeme. Ñu natt xalaat ne li dal presse du caagi ne rek ay liggéey lañ, ñoom Mohamed liggéeykat, ñoom Mohamed dañuy liggéey ak keneen keneen. Ne képp kuy liggéey, ñun dañuy taxaw sa wet pour jéem a sàmm sa ak sa yelleef. Du loolu rek, mais dañuy jàpp ne presse buñ ko salfaanee, daaneel ko, dañuy daaneel démocratie, daaneel réew ci boppam. Donc c'est pas un combat boo xam ne dañ fa ñëw pour soutenir suñu combat bopp la. Mohamed, balaa ngeen di exister yéen tey jii ci format bi ngeen nekk, ñun dañ doon tapp tappe jéem a am suñu presse. Y avait une presse de parti.
Quand même.
Ay daan doole, ay gëstu, ay ànd soppi. Xam naa ne yow tu étais très jeune. Mais yooyu moo fi nekkoon avant. Ñuy xeex ba lii am tey, ñu di ko ndamoo bu baax, floraison bii am.
Quand même.
Ak li mu jur yëpp. En termes même de sécurisation réew mi. Tey nga xëy bëgg leen na am tam xalaat boo xam ne man xaw ma naka ngay xalaatee noonu daal, daan da nga bëgg am presse boo xam ne li nga bëgg a dégg rek lay wax. Wax naa sànq ne loolu mosul baax fenn. Ñaar, ensuite dafa mënta nekk.
Boo jëmoon tas bërëbu tas xabaar yëpp yëpp, nga fexe ba kenn ci ñoom dootul am xëy ak yooyu, di nga tooñ askanu Sénégal. Waaye du tee ay baat dina jib, wax dina jib, di nga dégg leneen. Ndax addina ak xarala moo egg foofu tey. Donc ñun bi ñu jógee, ñun waa CDS, dem fekki mbokku liggéeykatu presse yi, dañ leen ñëw ne leen du seen combat, ñëwuñu en soutien, ne dañ ñëw ne mbir mi suñu mbir la te dañ ko gëm. Ensuite ñu ne leen wax leen ñu ñun tu mu demee. Xam nga nit ki dund mbir mi moo la gën a xam. Ñu expliquer ñu bu baax a baax stratégie bi nga xam ne d'étouffement bi am. Mooy une stratégie réfléchie, mûrie, minutieusement pensée, qui donne des résultats affligeants sous plusieurs rapports.
Quand même.
Ñu ne nag dañ ciy gën a yekki suñu baat, gën a wax. Ñoom nag am na lu ñuy wax, ñoom taskatu xabaar yi. Ma bëggoon profiter ci sa émission bi wax ko mbokk sénégalais yi. Par exemple, pour la presse écrite, ne nañu li ngeen di wax yëpp lu baax la, waaye fexe leen ba ngeen jënd suñuy journaux.
Oh oui.
Fexe leen ba ngeen jënd, fexe leen ba ngeen abonné wu. Lu am solo la loolu, parce que balaa nga naan naam nekk fii. Ku nekk si ñun bu jëndee ñaar fukkam dina am fu mu féete.
Ci loolu yaakaar, oui, pour
Ak lenn ak lenn loo xam ne wax nañu ko. Ñu jàpp si bu baax a baax. Mais loolu mën naa ko, maanaam presse bi, ñi ko mën a gën a téyel mooy askan wi. Du caagin ne dañuy xeex seen xeex, mais encore une fois, wax dëgg Yàlla, boo xëyee nga bëgg a taal sa rajo bala nga taal sa télé, gisoo seen TV, gisoo yeneen chaîne Dina am lu la manqué bu baax, ndax léegi da ngeen bokk ci kër yi.
Dina la manqué. Absolument.
Waaw, est-ce que am nañ droit rek ñëw xët jël ñu loolu nga xam ne ñun ñoo ko moom? Ensuite, encore une fois, jàppal ne li gën a bon ci maanaam façon defin mooy ñëw ne ràpp marmite bi, tëj ko, fekk moo ngi bax. Loolu boo ko defee rek, boo moytul, ci Donc exutoire yi am, bërëbu waxukaay yi, bërëbu confrontation d'idées yi, bërëbu éducation formation bi yi am, bërëbu culture yi, bërëbu reetaan yeeg yooyu, nañ ñu ko sàmmal.
Ci sa kaw lay.
Mooy presse bi dans sa diversité, dans sa variété. Waxuma presse bi li muy def yëpp moo baax. Waxuma amul ay dëng-dëng. Waxuma ne amul ay insuffisance. Waxuma ne nañ leen bàyyi ñu def lu leen neex. Mais dama ne ngëlawaay nañ ñu sàmmal suñu presse, ndax c'est une conquête démocratique.
C'est très important. Alors l'actualité aussi bokk na ci inondation yi. Gis nga ci mel ni Touba, Thiès, Ndakaaru, fii ci banlieue bi ak fleuve bi débordé fële ci nord bi. Alors mu nekk une situation bu nga xam ne xaaruñu ko woon, parce que daaw au moins Sénégal yëpp dañu àndoon ak le ministre de l'hydraulique bi waxoon ne nawet ba woon du seen nawet. Ñu am ñu ne ki wax.